Guddee nañ ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ لنا بهذا المحضر والفقه من تأتي وبعد. الحديث 21 boobu mu ne solo nañ an Abi Amrin, ba tey kunya la, ñu ne de an Abi Amrata, saaba yi seen tur yi dañoo niroo, te day ci xam-xam bu njëkk riwaaya la mokkal na am ay jógee nekk fii jàpp ko, ay njaay nekk fii fàtte ci dara, yooyu garaawul. Moo tax Abu Amrin la wala Abu Amrata, xëy na benn abu bi moo am doom buñ foog ne Amru la wala kii ko garaaw. Mooy Sufyaan ibnu Abdillah radiyallahu anhu qaala, moom moo ne qultu, waxtu saxaabi yi ne dégg naa wala man ne yonent wax naa rek, war nañ ko wax ne ko suuy yow dañu ko koy ndokkee. Qultu ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, qul li fi lislaami qawlan la asalu anhu ahadan gayrak. Qaala qul amantu billahi summa istaqim. Xadis bu gàtt la bu yaatu. Mu ne Sufyaan ibnu Abdillahi ci saaba yi la bokk. Boo demoon ci Ibnu Abdul Barr dafa mu wax la ci moom ay xam-xam. Xaala wax na ne qultu, mas naa wax bés ñu ngi toog ak yonent wala maa ngi toog ak moom wala taxaw ak moom, ne ko yaa rasulallah, doo dégg mukk saxaab yi naan yaa Muhammad. Quraysh ñoo daan wax yaa Muhammad. Waaw, yaa rasulallah, qul lii fi lislaam, qul wax ma, jàngal ma fi lislaam yi ci lislaam, qawlan wax maanaam njàngale moo xam ne laa asalu dootuma laaj wala duma laaj anhu ci loolu wax jooju ahadan kenn ci nit ñi xayraka ku lu yow. Wax ma laa loo xam ne yow rek laa koy laaj, laajuma ko kenn, soo ma ko waxee itam loolu moo ma doy. Xam nga am na ko ko noonu dénk ma sa gàttal, ku ne yaa xam sa bopp, buñ ko waxee lu bëri itam fàtte ko itam, wax ko lu tuuti mu jàpp ko. Surtout Yàlla jox na ko jawaamiul kalim, moo ko wax nee na Yàlla daf maa jox jawaamiul kalim, mooy mën nga wax maanaa yu bëri te def ko ci baat bi tuuti. Kalimatu ak kalim mooy ay baat, ay phrase nga dugal ci loo xam ne boo ko bëggoon a détaillé rédaction bu gudd lay doon. Nee na Yàlla ko ko jox. Mu ne moo gën a fasaa ci kuy wax baat mooy wax yaaram. Wax yaaram dañ ko tuddee luxatu baat ndax li baat naqaree tudd, dañuy def ci tarbiya waa ak baat ak zaal ak saa ak saad ak shiin yëpp bu nekk ci daara yi ci réew mi yëpp sa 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 sa. Xanaa nit ñi amee loolu nañ bu baax a baax. Dafa bàyyi nit pratique di pragmatiste buñ digal di jàngal nit ñi ba muy tontu Medina te am na taalibeem bu tudd Ahmad Duul bi Rabbaani, man alquran lool tey daal jàngam indi ko ne ko jàngal xel, teg ca doomam, teg ca doomam ba tey ñëw terewul ñu ñaan jàngal doot. Mu ne maa gën a fasal ci kuy wax baat yow koy wax, ndax mu ne ci Quraysh la bokk te ñu nàmpal ko ci Amina si dëkk ñaari cër sama daal ñu gën a dégg olof Sénégal bu dee ñaari tur bi ñu boole leen. Moo tax mu ne ko wax ma ci lislaam wax joo xam ne du ma ko laaj keneen. Yonent ne ko xul waxal, bu dee dem loolu nga bëgg, xul waxal Ne amantu, gëm naa, billahi, Yàlla, gëm naa Yàlla, su mastaqim, topp nga ne kocc jub. Istaqaama mooy i'tadala, jëmul nii jëmul nii, lislaam nga wax, gëm nga Yàlla, kon nag bu ci boole bu ci bokk. Da nga gis ne Alxuraan moo jàngale loolu. Su nag saxaaba yi bokk na ci seen jikko bi leen yonent ci yar, dañoo xam valeur waxtu, valeur temps, parce que wax lépp lépp boo dafa ne temps mi ngi mel ni jaas yi, boo ko gaañu mu gaañ, maanaam day wéy moom. Moo tax moo xool la ca xikmatu ba ne li wéy ci sa dund bi mënoo ko wattu, te li nga ci def amul solo. Le temps nit nee na ixtanim xamsan qabla xamsin, am na juróomi yëf na nga fexe ba profité ba jëriñoo ko, màng ko balaa juróom yeneen yaa ñëw. Contraire ba, boo amee jot gaawal def lu baax, jëriñu jëriñu balaa ñàkk jot a ñëw. Ku ne am nga jamono joo xam ne te la la def gënoon yomb, te la la wax gënoon yomb, te la la yu bëri. Waaw, wér bala kaa feebar. Donc juróomi ci l'essentiel mooy boo ko talee daal, fàttalikul ne léeg-léeg sëgg yomb for jafe, léeg-léeg for jafe sëgg, léeg-léeg for jafe sëgg yomb, waaye for jafe. Kon nag waxtu mooy wabtaghi fiimaa aataaka allahu daaral axirata, mu ne wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Kenn musul gis Yàlla daf ne ca foofee bul fàtte li nekk sa wàll ci àddina. Ñu ne moo jaar luy wàllu nit, aarif ba ne buñ ko guddal mooy li nga ne waxtu nga ne li paasi wéy na, li ñëw egseegul, wala ka saatu allati anta fiiha, on sait jamais. Am na koo xam ne moom dafa foogoon ne jëmm yi ñuy wax bàyyi du ci jóg. Léeg-léeg sax mu tardé dara, jàpp ne mi ngi ñëw. Waaw, mu ne bu xamoon du fa jóg. Ma ne ko waaye kenn mënu ko ne gis. Sëñ Abubakar sax fekkewul yéen ci saako. Dafa demoon, ma nga demoon këram ko fu sori la nekkoon ci Medina. Ci seen xër ci lu baax dafa am kum d'accordal. Su ma fàddoo nekk, soo fàddoo ma nekk, luñ jàngale rek suma gannaaw baa sa gannaaw ñu waxante. Kul lii ci islam nag mooy wane ne ci seen xam waxtu googu toog ak yonent occasion boobu mu profité ci. Xam nga am na ñu ko ne koy wax ma mbóot moo xam ne su ma ko jàngee ah ministre sàngam ci ma xam nga amul solo. Ministre bi boo ko wér doo ñu wàcce ko moom ministre bi ñëw nga wér doo keneen, xanaa tey nga wér doo allahu akbar. Kon nag mu ne ko qul lii, mu ne ko kon qul amantu billahi summa staqim. Xam nga lii tudd ci julli, waaye xam nga ne iman billahi moo laaj julli, tudd ci or mais nag moo laaj koor, ndax allahu moomu moo ne aqimu salaata wa atu zakata warka'u ma'a raaki'iina jaahidu fi sabilillah ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Boo xasee dugg rek ci kàttu iman billah rek, li ci des gàtt détail, ndax waa ji lu gàtt la boobu, te itam waa ji ku mën a dégg la, te itam société baa ngi ci yéen koy defar, dina daje kenn firil ko, daje kenn kooka firil ko, saa bu noonu ñu daan def, te ñu am fu la noonu la ñuy def. Jamonoy mobile bi ku ci kert jàpp ba nga xam ne da ngay gàtt doo ko laajte, kooku nag ko yeddal sa bopp. Te léegi la ma ca cottin xaar, léegi lañ ma téléphoné di gàggal. Yàlla moo yombali fii ne ñoom nag dañ daan ci am na ko defee Ibnu Abbas radiallahu anhuma ne ko waaw, Yàlla de def ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Waaw, Parce que alquran ñun dañoo gis 20 at ak nangam la wàcc. Mu ne ko dee yow de am nga sax boo dee woon te gisoo ma rek safara nga jëm. Mooy wane ne wax ban baax na. Mu ne ko ci la wàcc lépp, waaye nag seen biir bi mooy 23 at. Buñ soxlaa mu wàcc, buñ jagee mu jagee ko, bu ñu xamale ñu xam, ñu mën koo jàng di ko dund. Maanaam loolu la ko bëgg a wax, ndaxte bu deeyaale woon subhatu bi Yàlla wax na ko te amul musiba la. Kon nag amantu billahi summa staqim. Iman ak islam léeg-léeg buñ leen boolee ñoom ñaar, bu ci nekk sa maanaa ngay jël, mais buñ ne iman rek moom kenn day yóbbaale islam. Kon nag alquran ci boppam moo ne woon inna alladina qaalu, su wax lay commencé di ñëw, inna alladina qaalu, mu ne ko qul. Xam ni ñu koy jàngal jëfandikoo aaya ji ci manhaju nubuwati ci mu am sax qul, ndax Yàlla mu inna alladina qaalu, yow nag appliqué loolu. Inna alladina qaalu ñëpp ñi ko wax ñëpp la, yow nag yow ci ndigalal xaas yonent yow qul amantu billahi, waaye am na chance. Yàlla ne inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu, topp ñu appliqué. Bu fekkee ne aw yoon la, bu fekkee ab pont la, duñ jàdd bay daanu ci géej gi. Xam nga jàdd ci géej gi ñu soppali la, nga ci réanimé la, baax na, waaye nag ñàkk a daanoo gën. Waaye nag su fekkoon itam suqali amul, dafay gën a jafe. Mooy diggante juum, rëccu, juum, tuub, juum, ba toujours daal xataw moo gën xatiya. Nag ne leen xala ba summa staqaamu, Yàlla ne tañu jub ca, topp ca, sax ca, ndax aqaama sax na, istaqaama jub na, ma itam ku équilibré itam, xam nga ba tey ak saxan ca. Ñooñu la Yàlla ne tatanazzalu alayhimul malaikatu allaa taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Jeexagul la, nahnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddaun nuzulan min gafurin rahim. Yépp koo xam ne da nga gëm Yàlla sax. Ngeen baax na, fi mooy suma mouchoir doo ko fàtte. Waaw, Yàlla mu ne ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla te appliqué ci àddina ak àllaaxira, malaaka yi dañuy wàcc ci ñoom, boo gisee boo gisul, ñu naan leen bu leen ragal, bu leen jàq, te ñu ngi leen di bégal bu dee bés penc wala sax léegi ñu ngi bégal ci dugg aljanna. Nahnu awliyaaukum, te ñun ñooy seeni xarit ci àddina ak àllaaxira. Te aljanna la ngeen bëgg yëppan fa, la ngeen mébét yëppan fa, te Yàllaa leen koy ganalee. Ay boobu nag am naa ci xikaaya bu xat xat. Inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu, atam 57 bi son papa gaañu, ci laa gis bàyyi ñëw këram wax fa, yëkkati ko mu gunge ko ba ca armeel ya, ndek ba ma din jullee ko, yóbbu ko ba ca armeel ya, fekk ñu suul ko, mu jël kayit bi bind. Bi ñu egg rek bàyyi ñu bind xor ko soosa mu nga ca bibliothèque boobee ci kaw la. Fan la fa ku ko seet gis mu ne biñ suulee al aarifu billahi Mahmoud ibn Ali Diop, dañu maa haatif buy jàng ne inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu ba ca nuzulan min gafurin rahim.
Mu daal di koy tënk ci ay bayt yi ci saa si. A mahmudu mahmud al fiaali fa abshira amaamaka man tahwa wa qad xusta mafxara amaamaka rabbun waahibun mutafaddilun afuwun karimun mabtaxayta min alxira tara alhamda walmulka alkabira walazima wa tazdari bi kulli naimin faghtabit hakada jara yubashiruka albaari bi ru'yati wajhihi wajhi habibin ma wara wajhihi wara. Lu yéeme yéeme, maanaam taalibe dana matalal sëriñ kóllëre texe, mais sëriñ yu am kóllëre am na. Dañ ko tiim mu sajjal, ñu sol ko noonu, ñu ma muur ko noonu ci kër gi, bàyyi joxoñ koy kii tëdd fii, su fi bàyyiwul ay kër ci ay alal man maa tax. Mu ne moom mu ne ma xam naa ñu bëri ci wàll yi, mais xaw ma ku ko ëpp maqaama ci Yàlla. Nekk li nag li may jëriñ mooy il faut nga laaj ci nit ki fu mu jaar. Man li ma foog mooy dëggu. Dafa jeex takk takk ci bam ne jaayante naa ak bàyyi istiqaama. Istiqaama moom istaqimu wala tuxsu dafa yaatu. Mu ne ko yow Mahmoud, ak Mahmoud mooy kuñ gër, kuñ sant, luñ sant, kuñ sant. Mu ne ko nag Mahmoud miñ sant ay jëfam. Kali kii boobu surnom boobu Abdoulaye Wade Xaaj maami ñoom Xaaj Misri moo ko joxoon son papa, xaritam la Mahmoud Siar. Bàyyi reprendre ko bés bi ñu ko suulee. Mahmoud Siar fa abshira bégal boobu moom ma ngay tontuwante gaa yi ci biir. Amaamaka man tahwa, ki nga bëggoon mu ngi sa kanam di la xaar. Waqad xusta mafxaraat, te yow am nga ndam. Amaamaka ki nekk sa kanam di la teeru, rabbun mooy borom la boo xam ne waahibun bu mun a may, mutafaddilun ku mun a joxe lu bari, afuwun ku mun a jéggale, karimun ku tabe. Mabtaxayta loo sakku rek minal xiraa ci ngan man fa nuzulan boobu. Taral hamda benn mu koy informé wala mu koy ñaanal yëpp baax. Tara da nga gis, wala tara Yàlla nga gis alhamda cant gu mat boo dajeeg moom, wal mulk ak nguur al azima gay aji màgg, wa tasdari te da nga xeeb boo eggee ba gis la fa nekk, da nga xeeb bi kulli naimin ci bépp xéewal boo mos a xalaat. Fax tabit ñeewul daa ko jot na, hakada jara lii laa ko jotee nag wax la hakada jara war bi du affaire jéem a ràbb. Yubashiruka dana bégal la, fekkee information yubashiruka Yàlla bégal la albaari Yàlla mi aji bind bi ruyati waji ci janoog jëmmam ji, waji habibin nag ak janoog jëmmi soppe bi nga xam ne maa waraa a wajihi waraa dara nekk ci gannaaw kanamam. Un point. Man la jébal kayit nga di ko gis daal di extraordinaire. Waaye maanaam istiqaama. Kon nag aaya bi maanaam kon gaa ñaa ngi koy dund, dañoo bare nag ñi ko wax ñi ko waxul, ñi nga yëgul, ñi nga yëgul. Képp koo xam ne am nga cër ci fiqhul iman rek ñu ngi lay wax yoon. Moo tax yonent ne ko qul amantu billah summa staqim. Gaa yi nag firi nañ ko. Ibn Abbas dafa ne istaqaamu ala taatillah, ba mu leen digalee ñu topp ko, ñu topp ko ci ko xam nga topp ci mantiqul Quran te mooy dëgg. Ñaar la, topp gu amul pexe ak topp ak tànn. Bii moom lañ tagg, gële amul sax. Wa zilaaluhum fil ghudwi wal asal. Nit ki gën a kàccoor sax di jéem a défier Yàlla, moom moo koy jéem, waaye Circulation sanguine am moom bu defoon ni moom rek mu dee léegi. Bañ ko ne dawal ma ngay daw rek, su ko weer bi defoon rek musiba am, jant bi noonu. Kon nag topp googu amoo ci pexe, waaye topp ak ixtiyaar nag mooy topp bi nga xam ne moo tax nit wuuteeg ku dul nit. Qaadi Iyaad ngand moom borom Shifaa, borom Shifaa dafa ne moom xaalu rabbuna summa istaqaamu mooy dañoo wéetal Yàlla, gëm ko te sax ca. Waaw, ñoom amuñ benn problème. Problème daal fa mooy munaafiq. Munaafiq mooy dafay feeñal gëm, nëbbu kéefar. Ñooy sax lislaam jox na leen forma. Xale bi ñu amoon jom dellu gannaaw, parce que 300 et quelques munaafiq ñu ngi woon di julli ci jàkk yonent bi. Yonent xam leen, suturaal leen, waaye nag dénoncé leen ci kanam benn saxaabi muy Xudayfa ibnul Yamaan. Moo tax ñu naan ko saaxibu sirri rasulillah. Kon nga xam ni déey ni mbóot moom kenn am na ci diine, ndax mi ngi aju rek ci yow miy déey, considération bi nga am ca kookee. Ñu ne képp kuy déyante yow nga feeñal ndéey la, dootuñ la wóolu, dootuñ la wax. Moom moo tax ma kii ci kanaas yi photocopier di ko jaay ci marché bi. Mu ne ñu topp Yàlla ba sax ca ba dee fekk lañ ca, moom la aaya bi wax. Ibnu Kasir ci tafsiram bu mag boobu nee na de ñu xar bu loolu sa saxaam mooy ñu sellal lañ wax. Waaw, gaawantu nag lu jot rek ñu gaaw def ko. Di wax naan taswif comme ni ma waxee rek yëpp ci naamul wax, ndax jàngoon nañ ci xikam yi ne waxtu yi boo koy fay itam xas na ñaaw rek. Moo tax Shibli ne waa saw ataahu wa in gufirat. Shibli cëpp xas na ñaaw rek même bu ma Yàlla baale. Waaye nag baal moom dafay far ñaaw, waaye nag bu xam ne wax na dëgg, yéen yi gàcce la, gàcce la. Teg nit ci place dafa war a nekk yëpp nekk fa, di ko war a servir di ko servir, ñu jël ci mbedd mi raasa ko ay mburu, xam nga loolu daal. Waaw. Inna alladina qaalu rabbuna allah summa istaqaamu tatanazzalu alayhim malaikatu, yonent sax junj na ko, ndax bii Hanzala seetloo ne ni muy mel ci kanam yonent bi te du moom kenn, su ñibbee këram yëg googu day soppeeku, parce que yooyu ñëpp ci lañ nekk. Ah, mu dañuy sunu Abubakar ne ko man de naafeq la. Waaw, ne ko jàmm, mu ne ko waaw, ndax buñ nekk ci kanam yonent mu di ñu jàngal, di ñu fàttali ni ñuy mel buñ delloo suñ kër ya, wa aasafat na nisa, jaxasoo suñ njaboot yi, suñ jabar yeeg yooyu, day soppeeku. Kon nag am nañ ñaari xaal yu bokkul, te ku am ñaari xaal yu bokkul naafeq nga. Abubakar ne kon man naafeq la, man noonu laa mel, nañ dem ci yonent. Ñu dem, Hanzala ne ko naafaqa Hanzala. Ne ko jàmm, mu wax ko loolu, yoon ne ko déet Hanzala, loolu taxut a nekk naafeq. Nii ngeen di mel noonu ngeen yëg bu ngeen nekkee ci man, su ngeen ci continuer woon, kon malaaka yi nuyuwante ngeen ci mbedd Medina. Xam nga kii nuyuwante mi ngi fi. Kon nag tatanazzalu mumkin daayiman, yow boo yëgee boo yëgul, wala boog la gën a garaaw man te ma di ko wax toujours te ñu war ko bàyyi xel, mooy bu malaaka tëjalee di nit, foofu il faut faire attention. Waaw, xam nga koo xamul da ko ñu ñëw lëj la, waaye fii fekk dafa ñëw pour nga texe. Am na ci benn anecdote, jàng la waaqe, waa joo xam ne moom kumpaam yëpp mooy gis Xadir alayhi salaam. Ma ngi koy ñaan, ma ngi koy cëw Yàlla ba géwént géwént bu leer. Xadir na ko dinaa la luy ci ëllëg ci waxtu sàngam, disons 10 heures. Mu xëy rek moom ci boppam ma ngay bale di sànn bant yi di sànn ba ci heure ba rek benn waaye ne fa jële nga ci ay dëbësam. Salaamaaleykum, damay xaar gan yow.
Demal fële. Ba mu dem fële, dem fële, toog mu ngoon jot, gisul kenn. Moom am na chance mu tëddaat gis Xadir, ne ko yow yaa ma bëgg a gis, ma ñëw nga dàq ma. Xam nga xikma ci mooy kuy xaar koo xamul nu mel, foogoo ne koo gis teg ko ko moo tane. Mooy li ma doon wax xale yi ci gànna, may leen gaaw a gëm am na sax danger, waaye moo tane gaaw a weddi, parce que c'est positif. Tatanazzalu al malaikatu daa'ima te koy tàggoo ñoom. Istiqaama nag, alquran nee na sax day faj soxla, day indi wërsëg. Ndax am na ñu mu doon wax ñoom gëmaguñ, mu ne an law istaqaamu, def naa ko ci ahlu kitaab la, ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqan. Pourtant bu ñu jaar na ci yoon yi jub kocc rek, ma arrosé leen ndox mu xam nga ndox mooy buntu wërsëg, taw ñu seet ba xam ne ñuy def. Maanaam ñooñu bu ñu gëmoon rek, Yàlla yaatal seen wërsëg yi, te wërsëg daf cee baax, su ko jëlee wërsëg bu ngërmaane. Xam nga inna li qaala rabbuhum wala istaqaamu ñëw na au moins ñaari yoon, tatanazzalu ak falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñaare ku imaanam am tajazzur, am ay reen, ñaare xanaa masla, mais kenn mënu koo tiital. Xam nga xol bi buy tiit dafa am jamono ju paravent bi wàcc, waaye ku dëkkee muraqaba ci Yàlla ak kimtaan ji Yàlla soppandikoo, xam nga ne loolu ngay dem di tiit, kooku du sax teg. Tooñ moo la war a tax a tiit, ndax tooñ mooy teg mbir mi fu dul palaasam. Aywa, kon nag malaaka yi dañuy wàcc de, dañuy wàcc de. Ah, yonent bi aleyhi salaatu salaam ci buntam listixaama, xam nga ay daraja la kon, comme moom dugg na ci, ndax lu melo wu ñu wax rek ci biir foofu ko ci Yàlla, muntaha ba mooy Yàlla, bu nit ke mooy istimdaad, mooy tàmbali. Yonent itam martaba bu ñu wax rek ci julli ñeeg moom, moom moo nekk ci bu kawe ba. Moo tax itam réaction mooy ëpp doole. Xam nga ku xamut ñaare mooy fonto gaynde. Xale yi dégg na fekk nañ gaynde ci penc mi benn village, mag yi génn bi, xale yi ñëw di ngonk gaynde bu jigéen bi, di xëcc noppi gaynde bu góor bi, gaynde bu jigéen bi nañ fàdd, mu ne ko teyal teyal. Mag ñoom xam ñi xam gaynde ñoom ku génn buñ ne gaynde rek nga bàppee ko, mu ne ko ñee di daw ñoom ku ñu ci fonto rek ñu loolu, waaye ñi xamuñ. Xam mooy indi respect, mooy indi bëgg, mooy indi ragal ko loo war a ragal. Yonent nag ba ko Yàlla ne fastaqim kama umirta wa man taaba maaka, daf koo yëngal. Soxna si seetlu rek gis ne fan yooyu daf commencé béjjaaw. Mu ne ko ara shayba asra ila rasika ya rasulallah, man de dama gis da nga gaaw a béjjaaw. Mu ne ko waaw, shayyabatni huudun wa axawaatuha, saaru Huud ay 112 moo ma ak yi mel ni moom ñoo ma tax a béjjaaw, maanaam tiit ba béjjaaw bu ko tiit bu rëy. Ñu xool nag Huud fekkuñ te lu war a béjjaawloo nit lu may fastaqim kama umirta. Boobu du garaawul de, waaye wa man taaba maaka moo garaaw. Kocc laa la sant yow ak yi tuub ànd ak yow. Gëmma ne yonent istiqaama mahma alat problème la, waaye nag wa man taaba maaka mooy problème. Ndax ku nekk boo xoolee ci barab bu ne da nga gis ñoo xam ne pour sauver leen, pour se lever tôt. Moo tax yonent comme dafa yërëm, raufun rahimun bil muminina, ah maanaam boo ko rabbee noonu bil muminina raufun rahimun, moo tax lu mu ragal ne dinañu gaañ mën na koo tiital. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, wooteel te nga jub te nekk ci digg bi, yaa ci ñu ànd ak yow.
Wala tattabi ahwaahum, li gën a jafe ci daara. Amal istiqaama, yow nañ la ko sante, kama umirta wala tattabi ahwaahum, te bul topp bànneexi ñii. Xam nga nag amee voix yëlif jiite, mën a mucc ci influence ñi nga jiite, xam nga dara gënu koy jafe. Daa dem ci ab yonent lay jafe ba Yàlla di ko orienté ku dul moom la. Moom xam nga moom da ngay dem ba ñu di la conduire, nga foog ne yaay jiitu, fekk dañ laa jiitu. Yaay kilifa, fekk yow dañ lay def, di la merloo, di la reeloo, di la joxeloo, di la xañloo, te fekk yow yaa waroon a mel noonu. Moo tax jaamu Yàlla jaamu rek. Waaye nag istiqaama moom baax na daayiman daal. Ñu ne nag bu xol jubee moo gën, waaye nag làmmiñ itam jubam am na solo lool. Ci naw ma dakk nañ ko, mu nekk ci barab boo xam ne jàpp na ne moom rek a fa ne, fexe ba génne làmmiñ yi amee ak yar di ko ci caw, naan ko su ma la bàyyee di nga ma toroxal, di nga ma alal. Ndax parce que yonent bi nee na li gën a yelloo ñu emprisonné ko mooy làmmiñ. Yàlla sax utal na ko, bàyyi nee na utal na ko tata, tata bu utal ko benn bunt mooy bëñ bi ak ñaari tuñ yi. Waaye ne nii dañuy wax rek, ñun làmmiñ nañ ko moytandiku. Maa ko fàttaliku ko. Nee na Yàlla mën naa wax ci lu am, mën naa wax ci lu am, mën naa wax ci bind, mën naa wax ci mbindeef yi, mën naa wax ci dër, mën naa wax ci tey, ndax lu yomb la, dafa nooy. Yonent nee na nit dina wax rek benn kàddu du ko bàyyi xel sax, Yàlla yëkkati ko ca dara yoo xam ne kenn xamul fu mu yem. Par contre nit dina wax rek baat ba xam du ko faale sax, def ci nuur ci jahannama 70 printemps wala automne. Te nag dañu bëgg wax ne maanaam kàddu loolu neex naa firi. Benn kàddu mën na taal guerre, benn kàddu mën naa tas sëy, benn kàddu mën na yàq ak mbokk ak ay xarit. Moo tax làmmiñ moom su baaxee moo gën a baax, waaye su bonee suñu seen kon suufiyanke yi dañ daan jàngale ci seen téere uyubu lisaan, uyubu lisaan. Docteur Zaki Moubarak sax ci thèse benn ci ñeenti thèse doctorat bi. Am nga la boo xam ne gars yi dañ ko doon wax les docteurs Zaki Moubarak, il est docteur quatre fois, lettres, droit, philosophie ak xawma lan. Alors léegi mu ne uyubu lisaan day bu su fekkee jàngale te dañ ko dellu si ci matière yi, dañ beral ci section pour journaliste yi. Parce que ñëpp dañ ko war a beral. Làmmiñ, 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 waaw. Kon nag làmmiñ daal bu ñu juboo daal moom. Am na yonent mos na wax ci làmmiñ, am ku ko ne, ah, saaba yi li ñuy wax rek Yàlla du koy jàppee. Ah, da koy wax loolu rek. Mu ne ko toskare sa loo foog ne mooy nërmal ñi gën a bari ci nit ñi ci jahannama lu may ngóobeefu làmmiñ, seen làmmiñ yi ñoom. Te làmmiñ am na tudd Yàlla, am na sabal Yàlla, am na jàng Alxuraan, am na wax lu baax wala noppi. Te mu ne, qaala xayran fa xalim aw sakata fa salim. Yonent bi wax na ko, ñaanal na koo xam ne xam nga lu baax wax ko, sono ca, gañe ca, wala xamu nga noppi. Macha Allah. Kon nag mën nañoo wax ne daal Alxuraan dafa aaye ba pare tëral ay mesures d'accompagnement pour nga mun a bàyyi. Soo bëggee bàyyi li ñu la aaye ci mbiram làmmiñ, daf lay tëral yoon. Benn ba mooy wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, loo xam ne maîtriser woo ko, bu ca xuus, ndaxte boo waxee dañ la dégg, dañ la gis, dañ la yëg. Te mooy inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'uula. Muy bët, muy nopp, muy xel, Xol lañ ko tuddee foofu yëpp am nay responsabilité. Moo tax loo xamul lu la wóorul rek noppi. Damaa foogoon ne kooku vraiment yéen ci àdduna. Dégg nga waa ji ndeysaan ba ko aj ga laabalee mu ñëw tudd ne fii ndeke man su ma ajoon Màkka te àndu bal balaa aj Màkka ndeke safara laa jëm. Balaa ñu ne ko lan, mu ne man damaa foogoon ne daf maa xeeb, li nekk yëpp damaa jàpp ne daf maa xeeb. Ñu ànd Màkka mu mel ni maa ko tax a jóg. En effet, oui, maa ko jublu ndax c'est la première occasion bu mu am, c'était la dernière aussi, parce que aw ma ak moom kii. Kon nag kon bu dugg ci loo xamul, xol yooyu cër moom ku ko jëfandikoo ca nam waree rek déjà yaa nga yéeg ca maratibul widaaya. Yonent bi mos na wax, moom dafa am teggiin ci wax, waaye ñi dañuy xam li muy wax. Mu ne ku ma garanti ñaar rek ma garanti la aljana. Aljana yonent garanti la. Kon kooku moom ku ma garanti li ci diggante ñaari ŋaamam yi ak diggante ñaari tànkam bi rek ma gàddu ko aljana. Nag yonent mooy ki nga xam ne nee na bàyyiwuma dara lu leen di jëriñ lu may wax naa leen ko, bàyyiwuma dara lu leen di lor lu may wax naa leen ko, ku alaku yaa alaku. Moo tax ca xadiisul wadaa ba mu waxee nag yi mujj a dénkaane ne alaa hal ballaxtu, Yàlla dina ma leen laaj de, alaa hal ballaxtu, ndax jotal naa leen li ma wax, ndax Yàlla ko noonu balligh. Ñu ne ko seede ñu jàpp, mu ne leen ko nag seede ne Yàlla seede léegi, fal yuballighi shaahidu minkum al ghaiba. Yéen a fi nekk bëri ngeen, xëy na 100 000 lañu wax ak wala tuuti, mais nag ñi ci def yëpp jotal leen. Moo tax ku xam dara lu baax waruloo ko nelawaal, mais nag bu ci ëpp ko comme waa ji atam ci Madinatul Munawwara am na jamiyatul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, baax na lool. Dañ fàttali ñu julli jot na nag, benn waaye ñu nodd rek muy jàpp, waaye ne ko julli julli, mu ne ko dama jàpp ñu julli julli bañ xeex fa. Yàlla Yàlla yërëm magi fay fay ba mu ko yëgee mu ne nag bàyyi leen nit ñi, bu ngeen yëglee te waxtu wi yem leen foofu. Oui, man xëy na kiñ nodd muy waaxu dem, kii di dox ndànk, xëy xamul kii dox ndànk lan mooy ngantam, su ku nekk yaa mën a waaxu. Waaw, kon nag daal saaba yi yal na leen Yàlla fay. Dañu xeroon ci jàng, nañu xer ci jàng, laajte lu ñu xamul, laajte lu gën a baax, laajte bon, pas raccourci yombal, mais raccourci wóor, lu wóor nga xam ko. Waaw, tubaarkalla, tubaarkalla. Ñu Yàlla taas ci seen barke ba nga xam ne macha Allah ñëpp ku ne da ngay jéem a jotal rek, boo jotee boo ñàkkee jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق لنا باب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. كم أبرأت غصبا جل جراحته، وأطلقت إربا من رفقة اللمم. من يعتصم بك يا خير الورى شرفا، والله حافظه من كل منتقم. ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في آجالها تجري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. مرحبا، مرحبا.